الحمد لله مولي والسفر من كان في أدار أو كان في سفر، ثم الصلاة بتسليم يقارن على الذي مدعو أحيا ذوي الفكار، محمد سيد الأتباع.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla defal nu jàmm fu nu mën a nekk. Mbokk yi, tey dellusiwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Ndaxwatul Àq, ñu koy amale fii ci seen télévision bi ñuy wax Istikhama TV. Tey nag li nu bëggoon a waxtaane mooy lu jëm ci wàllu politique bi nga xam ne dañ koy def fii ci Touba, te sëriñ bii fi nekk di Cheikh Mamadul Muntaxa aaye woon ko fi, ay kilifaam yi tamit aaye woon ko fi. Te fan yi ñu gis ne ñi nga xam ne ñoo fi politique dem nañ ba jégg dig wi ñu leen yemale woon, dem nañ ba jéggi ko nag. Te jàpp naa ne ku leen teelu te freiné danañ àgg foo xam ne du leen neex. Loolu wolof yi di wax naa lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa àggee du fa génnati. Te jàpp naa ne fan yi dégg ngeen déclaration boo xamante ni sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdou Khadir def na ko, ànd ko ak mboolem ay njabooti sëriñ Touba. Te lu mel nii rek a taxoon muy wax. Kàddoom nag moo gën a sori sunu kàddu, waaye du tee ñu yëkkati sunu kàddu wax loo xamante ni du nu bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne magam xamoon naa ko, waaye magam waxoon naa ko. Bis ni ki tey ñi ngi yëkkati sunu kàddu di areltu ñiy politique. Loolu nag xam ngeen ne jamonoy Sëñ Abdou Lahat naka jekk dafa waxoon ne dëkk bi di Touba, ñi fiy def politique nanu dem ba génn urumu dëkk bi. Bu ma nee génn urumu dëkk bi nag, loolu tekkiwul génn dëkk bi, waaye urumu dëkk bi dafa am. Xam nga ne urum foo dem lu nekk urum dafa am. Kaaba ga boo demee urumu Kaaba ga dafa am. Boo demee Madina, urumu Madina dafa am. Loolu tekkiwul ne da ngaa génn dëkk bi. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci sama jàkka ji da nga am nangami junni yool ngay am. Loolu tekkiwul ne jàkkay Madina yépp la wax, jàkka ya jàkkaam ji la wax. Bu dee Kaaba ga yi tamit, ci biir Kaaba gi moo am urum boobu ak urumu Kaaba ga. Kon nag loolu tekkiwul ne buñ ko defee fii ak bu nu génnee fii. Sëñ Saaliyu Mbàkke mii baax mi fi newoon dafa waxoon ne rajo yi fi nekk ak télévision yi fiy nekk nanu génn li nga xam ne moo di corniche bi, wala ñu génn Touba. Banque yi fi nekk, dafa wax ne banque yi lépp lu fiy banque nan ko génne mu génn corniche bi. Kon corniche bi, li tax mu wax ne corniche bi, kon corniche bi mooy urumu Touba, fi la yem. Lu ko génn na leen nag génn nga ci kii bi, teewut nag ca dëkk bi nga dëkk, waaye urum bi sëñ Saaliw loolu la waxoon, rajo yi mu génne leen fi yoon. Ne rajo yi ku nekk xam na ne sëñ Saaliw xamoon la, xam na ne génne ay rajo ñu génn biti bi, loolu tekkiwut ne waa Touba rajo yi seen message am duñ dikk wala duñ leen déglu, waaye jëmmi defe ko ci biir dëkk bi nag loolu lay wax ne rajo bu fi nekk na mën a teg xasida wala jàng alxuraan, lu dul loolu nag ñu génn dem seeti fu ñu ko samp. Loola mooy wane ne kon bu génnee urum bi rek génn na leneen luy ñëw nag ak ki koy def di ko nëbb, loolu ci ñoom la aju. Sëñ Abdou Lahat waxoon loolu, sëñ Saaliw bi mu dikkee mu wax loolu, sëñ Sidi Muxtaar mii fi toogoon ak Cheikh Mamadou Lamine Bara, ñoom ñëpp dañ koo aaye. Ñun ñii jëlee nañ déclaration ci ba tàyyi bi fi sëñ Sidi Muxtaar nekkee, dem ci sëñ Muntaxa ne ko waxal moo dëkk bi ñu bàyyi politique ci biir dëkk bi. Loolu jàpp naa ku dellu ci archive ba di nga gis ne sëñ Muntaxa mii la ko doon wax loo. Beneen bi ci desaat, sëñ Muntaxa mii aaye na fi lépp loo xamante ni lu yellu wut la ak lislaam. Moom ci boppam président toog mu toog mu aaye ko, te lu yellu ci lislaam mooy lu bokk ci politique ni ñu koy defee, comme politique gu Sénégal ñëpp dañ koo ñaawal, te ñoom ñi ci nekk ñu ñaawal ko ba ñaawal seeni jëfin, moo tax ñu baree bare di ko seexlu. Dëkk bi nag day dëkk boo xamante ni li ko taxoon a jóg, dégg ngeen ñuy wax naa Touba nu mu tuddati, dëkk bu sell bi. Loolu liñ ci jublu ak Touba Maxrosa, loolu mooy dëkk bu sell. Ñenn ñi de wax naa ville de la Sainte, xaw ma noonu la ci baati tubaab yi wala déet, waaye lu ci mën a am rek mooy dëkk la boo xamante ni ki ko doon sanc moom orma la ko sanc woon ak lislaam. Fan yi nag ñu gis ñi politique Dañ fiy dugg ak doole waxtuy julli yi ñuy tëgg yanuy teg ci seeni rajo, Yàlla moo la ko xamloo, muy ay loo xamante ni kenn xamut, di tudd ay baat yoo xam di ko yëkkati ba Tuubaa dëkk boobu ñu meen ko. Ku wooteel nangam ngóor jigéen nga wooteel nangam, di wax baatu ngóor jigéen ba nit ñi dañuy dem ba duñu yëg ne sax ngóor jigéen ndekete lu araam la wala lu bon. Baat yooyu ku mën a dikk Tuubaa di ko yëkkati te jubluwoo ci ngir sellal dëkk bi wala ñu bañ bañ ko wala dara, waaye li nga ci jublu mooy yàqal sa benn moroomu politicien, loolu moom nga ci jublu. Keneen ki ci des tamit wala ñeneen ñi ci des tamit di wax ne diw sàngam amul worma ci kilifay diine yi, day saaga kilifay diine yi, ñi ànd ak moom dañuy saaga kilifay diine yi, di ko yëkkatee ci biir dëkk bi ak di tëgg ak yooyu lu ñaaw la. Bi ci desaat, sees yi nga xam ne moom la ñuy def ñuy seeni sees yi ñuy toog di def seeni réunion, yooyu yépp mën nañ ne moom bu fekkee dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax, waa APR yi moom seen sees yépp ñu ngi ci biir Touba, ñu ngi ci biir Touba. Bu dee yeneen ñi ci des xañ na lu mu néew néew génne nañ ko ñoom, génne ko muy opposition bi ak ñeneen, ñoom génne nañ ko ba yóbbu ko Mbàkke. Waaye waa Touba ñoom seeni meeting fi lañ koy defee, seeni sees fi la nekk waa APR, te waa APR lañ gënoon a yaakaar na nag loolu ñoom ñoo ci waroon a gën a deltu ginnaaw. Rawatina benn image boo xam ne ñëpp a ngi koy gis waaye ñëpp a ko ñaawlu, kenn ku ko rafetlu amut, mooy kër sëñ Touba gee nga xam ne dañ faa woote woon, te ñoom seeni déclaration wax nañ ne muy kër sëñ Touba gi nekk Daaru Marnaan, wax nañ ne sëriñ bi moo leen aal kër ga ak moo leen ko jox. Àgg nañ ci ba maire mi ngi toog, maire bi yore dëkk bi mi ngi toog, ñu naa maire fu mu toog moo fa représenté sëriñ bi. Góob ma ne loolu yanu na maanaam maire bi sëñ bi ku koy représenté ci wàllu diine nga, waaye maire bi représenté wu ko ci sëñ bi. Maire bi daf fay yore loo xamante ni ab liggéeyu maire la, ñu jox ko ko mu yore ko. Sëñ Saliou waxoon na ne yéen ñii lu may def lu buur yi daan deflu di ko defloo ak seeni dakk ak seeni nangam, ñii laa koy defloo. Bu dee wàllu diine nag yéen sama doom yi ak sama sët yéen laa koy defloo. Kon maire moom mënta représenté sëñ bi fenn lu dul ci wàllu moo yore as li ñuy wax wàllu dëkk bi ak saytu ko ak taxawu ko, loola la yor, waaye représenté wu fa sëñ bi. Loolu na leer ci boppi ñëpp. Buñ koy def ma nga fa ministère bi yeneen yi tamit ñoom ña nga fa, ñu ne danoo àbb kër ga, jël nañ ko, sëñ bee leen ko jox ci ndigalam. Dëgg la, loolu kenn du ko weddi, mën nañ koo bañ a weddi, waaye la ñuy weddi mooy tàccu yan fay def. Sëñ bi bu xamoon na ay tàccu moo fay am, sëñ bi du aale kër ga, ndax sëñ bi moom kenn ku nekk xam ne ne tàccu ay tàccu yoonam nekku ca, tëgg yoonam nekku ca. Kon buñ ko àbbee ci beneen tur wuñ ko mën a àbbee, àbb ko ba noppi di ca tàccu, ñëpp di gis nañ dañuy wax ñuy tàccu mel ni mitin, te foofee ñu ko doon defee dañ fay def ngir jàng alxuraan, ngir bu nu amee ay conférence su diine, ngir bu nu amee xasida, loola moo yàlla ca barab ba. Waaye ñoom nag lan ca doon def, même bu fekkoon na ak lay seen yéene sax ba ni àbb barab ba, ndax xam na ne jamono yi jamono yi politique la, ku fa àbb barab lay sa yéene, même boo waxee sëñ bi ne ko nii laay ci lay sa yéene mooy yéene politique, message su politique moom nga fa bëgg a jàllale. Même bu mbooloo mi toogoon te waxuñu dara, dañuy xam ne ñii politique a leen indi fi, ndax jamono bi jamono politique la te ña ko fa doon def politique la. Loolu nag yu mel noonu nag waa dëkk bi ñëpp ak ñiy murit ñëpp a ngi koy ñaawlu. Du ngeen fàtte fii sëñ Cheikh Bass mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, fii am na ministère bu ñuy wax xuma Ndey Sali Jeng la, ànd ak ay nit ñu dikk ñu wax a wax ba noppi tàccu. Sëñ Cheikh Bass ne leen tàcc yooyu ngeen di def na ngeen ko bàyyi, ndax dëkk bi ak kër gi laajut loolu, na mujj tey ngeen fii waxtu fi tàcc. Te ci kër sëñ Touba gi ci jumaa ja la, kon kër sëñ Touba gee nekk Daaru Marnaan lu ñuy bañ ci gii bañ nañ ko foofu, kon waruñu faa dem di tàccu. Te murid yee ko tabax, ay taalibe yee ko doon tabax, pas-pas ban amoon mooy pas-pas ak sëñ Touba, ñu defloo leen ko, wane ne lii danoo bëgg buñ fi waxtaane yoon wi, bu ñuy waxtaane diine, bu ñuy waxtaane loolu moo doonoon kii. Beneen bi ci des te ci leen koy tëjee, nit ñi dañoo jël surtout wax ji fi Mimi Touré bi mu fi ñëwee siyaare sëñ Saliou, sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa da ko wax ne ko nuyul ma président te nee ko fa ma ko tegoon laa ko teg, ka ma ko dénkoon laa ko dénk, wax diggante Mimi Touré moom ak i waajuram ak i maamam. Wax jooju waa APR yi ñoom jël ko gàddu ko def ko muy seen défense wala ñu def ko muy seen politique. Te wax jooju du wax joo xam ne sëñ bi daf koo def dugal ci cadre politique. Sëñ bi bu doon ci cadre politique la ko dugal, day wax ne yéen taalibe yi wooteel leen diw sàngam. Sëñ Saliou bi muy wax ne Ablaye Wade mii li ma ko yox, li ma ko yéene, li ma ko bëgg a ñaanal sëñ Touba rek laa koy ñaan. Xanaa sëñ Saliou kon booba mu ne ñaanal leen Ablaye Wade, jàppale leen Ablaye, waaye de ñaan gi loolu diggante nitu nguur la ak nituk diine lu nu séq. Nituk diine li mu séq ak nituk nguur mooy di ko jooyanti lépp lu mu nar a def te jaarut yoon, mu ne ko fi nga nag sa tànk baaxul.
Di ko ñaanal ci li nga xam ne da ko yanu ngir liggéeyal ko, mu ko ciy ñaanal. Kiy ñaan nag moo xam fu mu mën a ñaane, la muy ñaan mooy xool na mu ko toll mu ñaane ko. Te sëñ Muntaxa, ku nekk xam na ne nit ku muy waxal doomu aadama moom fi mu ko teg moom, jàpp naa ne Yàlla mi bindu doomu aadama rek moo xam teraanga jooju, jàpp na ne moom rek moo ko ëppale. Benn doomu aadama bu mu cof wala bu mu xeeb amul. Ku mu wax ci yow, boo noppee lu nekk mën ngaa jàpp ne moom nga, mën ngaa jàpp ne wàlliwu nga, mën ngaa jàpp ne kii nga, ndax moom fi mu toll. Te sëñ Muntaxa waxam ji muy wax, day wax ne li ma yéene sama bopp loolu laa yéene. Li mu yéene boppam nag mooy teraangay àdduna ak àllaaxira. Moo tax ku muy waxal loolu lay wax. Xanaa li mu waxoon fii opposition bi, bi mu demee Ousmane Sonko bi mu fi ñëwee, da koo wax bi coow loolu amee 2021, dafa dikk yabal doomam ne ko demal ma, boo demee bul dem ci turu xalifa général, bul dem ci turu doomi sëñ nangam la, waaye magam Sénégal mu nekk Sénégal, gis Sénégal jëm fu wax awutu yoon, nan ma ñaanal loola ñu teg lépp lu doon def. Bi ñu demee ñoom ñëpp danoo bàyyeendoo, muy opposition bi teg lépp ci suuf. Fii Ousmane Sonko dikk mu ne ko yéen dama leen a yoreel bor. Xanaa sëñ Touba kay ku mu yoreel bor xanaa mën ngaa gàddu loolu def ko muy sa campagne wala sa politique, waaye taxul ñu dugal ko ca, taxul ñu rax ko ca. Nit ñi nan bàyyi yi ñuy jaxase ak di ko jaxase. Sëñ Touba politique wul politique, ñi ko fi nekkal politique wul politique nu. Li ñuy wax ay wolof nan bu ñu doon wax loolu xam danoo bëgg ñëpp xamandoo ko, kon du doon lënt. Sëriñ bi moom ak seexu rab, seexul mu rab bi du wax luy lënt, du wax ba noppi ñu ne lu mu bëggoon a wax wala lii, waaye wax ba noppi nit ki jël ne intérêt ma ci nekk mu jaarale ko yoon, bu ca intérêt nekkul mu jàddale ko weneen yoon. Xanaa kon bor boobu ñi gàddu leen dañ koy politique, xanaa dinañ wax ne sëñ bi tamit dina fay ñee seen bor bi, waaye duñ ko wax. Léegi nag yooyu yëpp dañ cee war a génne sëñ bi, dañ cee war a génn, muy opposition bi muy yëpp. Touba nan xam ne dëkku worma la, dëkku sutura la, dëkku teranga la. Sëñ bi du bodd kenn, du dàq kenn, waaye bu ku lu waaye di def taw seet ne lu dagan la, lu lew la, def ko nga def ko. Waaye bu dee loo xamante nii diine amu ca àtte, amu ca dara, génne ca sëñ bi ba mu set. Sëñ bi lu ab sénégalais la, xam na li xew, xam na lépp. Su doon wax nangam day wax wax ju leer joo xam ñëpp ay xam ne kenn du laaj lim kii yi muy wax yépp dara lëntu ci. Kon nag buñ jël wax ji yanu ko di ko lëntal ci kanamu taalibe yi ak kii. Ablaye Wade ma fi nekkoon, bi wàccam jotee dafa wàcc, kee bi wàccam jotee dafa wàcc. Kon nag nan bàyyi ñoo ñëpp ñu dugal leen ci Touba, ay sénégalais lan. Wax ji sax soo ko toppee ba mu bëgg a jeex mën nga caa dugal lu ci bokkul. Moo tax dañuy taxawlu fii rek di wax ne ñu ngi sant ñëpp gërëm. Waaye fi ñu koy tëjee daal, nan xam ne dëkk bi dëkku sell la, dëkku kilifa la, dëkku taalibe la. Te jàpp naa ne ñenn ñi ngay gis ñuy sonn ci yenn yi, bu fekkoon bu sëriñ bi wootee noonu la ñuy sonne, wala li sëñ Tuubaa woote ci lislaam nii nu sonne ci politique bi la ñuy sonn ngir jàngal ko taalibe yi, kon mën naa am yu bari yuy dal taalibe yi wala lu ñuy wax ci dëkk bi du ko am. Waaye ni ñuy jàngalee politique, ni ñu ciy sonne, bu ñu ko doon sonne ci njàngaleem sëriñ bi, jóg di ko tasaare, di ko woote, di ko def nangam, kon yii yëpp du am. Waaye nag seen njariñu bopp moo leen ca dugal, kon nan yem ci seen bopp ak seen njariñu bopp, loolu kenn du leen ko aaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baaxe moo nekkoon ci caméra bi, Moustapha Ndiaye moo nekkoon ci montage bi. Ñu ngi leen di jox daje ci beneen jataay ci Daxwatul Haq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله مولي والسفر من كان في أدار أو كان في سفر ثم الصلاة بتسليم يقارن على الذي مدعو أحيا.